Ci sa tur ak sa sant, am mbégte di leen dalal ci xalaas, àndandoog ki nga xam ni moom moo di Mamadou Mouhamed Ndiaye ak Ndoye Bane. May nuyu Mamadou Mouhamed Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay delloo nuyu bu baax a baax, nuyu Ndoye Bane, nuyu it auditeurs yi, sant leen, gërëm leen bu baax a baax Boubacar.
Di am mbégte bu baax ànd ak yow ci suba gi tey, nuyu Ndoye Bane moom Cheikh Abdal, moom Cheikh Abdal Khadr, moom Serigne Abdal Khadr, moom Serigne Touba, moom Pire soño xóor fa ñàmbe ji njore, moom Ndoye Bane.
Cheikh Bass
Waaw, jaajëf boobu, ñu ngi lay ziar, di la bëggee, di kontaan ci animation suba teel gi. Yëngal nga réew mi. Waaw, yëngal nga gaay yi, yëngal nga grand yi, yëngal nga jeeg ji. Di ziar sooy mi Antoine a ngi naan ko foo fanaan, waaye mayit maa ngi koy laaj fu mu fanaan. Mi ngi óbbali, ma naan ko cessez de bàyyi Mouhamed Ndiaye, cessez de bàyyi.
Mais c'est humain ça.
Waaw, keroog dama sëqat ci rajo bi, ñun ma bul sëqat.
Xam nga dafa am benn
Kenn du bàyyee ci micro.
Mais c'est humain.
Ma ne mais dafa am benn waxu wolof.
Waaw.
Bu naan buur mën naa tere lépp ba mu des óbbali.
Fu fudd.
Fudd.
Ak óbbali.
Waaw, kooku buuru Fuuta yee ko wax.
Ah, buur mën naa tere lépp ba mu des óbbali.
Ah.
Waaw, fudd ak óbbali daal moom. Buur mënu koo tere kenn. Parce que moom kenn mënu koo jàpp.
Ah.
Ak sëqati sot sëqat.
Sëqat moom dañ koy mën nañ koy, man waxuma la bul sëqat de, dama ne la. Booy sëqat nga wëlbatiku ci sa ndeyjoor wala ci sa càmmoñ, bul sëqat ci micro bi.
Sëqat mën na laa bett di.
Bu la bettee it dina la bett benn yoon, mais mun laa bett fukki yoon ngay sëqat ci sama micro bi. Loolu moom boo ko defee doo fi dugaat. Dama bëgg muy leer. Dafa mel ni rek ñu teg ndab li, ngay sëqat ci diggu ndab li. Booy sëqat da ngay wëlbatiku ndeyjoor wala càmmoñ, wëlbatiku sa ginnaaw.
Lekkoo ci ndab waru tax ka ci xëpp suuf.
Xam naa ni fu la wayloo woon.
Ah.
Youssou Ndour dafa waroon def bés rek. Mu jël musique am yëpp. Wut jël orchestre bi. Teg ko ni yor yat toog Ndoye Bane ale.
Non, dina neex de.
Ah, nga commencé way, ñu ne acca, nu mu tuddati, Alsane Samba Diop wayal yoo léele.
Non, boobu dina xumb de.
Ñu jël Alaaji Assane Gueye, ale wayal, nu mu tuddati.
Salañ salañ.
Pour lan nga taamul ko salañ salañ?
Man bii laay jël, fas wa dafa naag woon ni mbaam ma maa la gën a gaaw.
Non saway, yow tempo sax.
Say daw.
Mënoo ci, non saway, bàyyi noonu, bàyyi noonu, yow tempo sax mënoo cee tegu.
Lii nii tey bu ko Youssou Ndour déggee dana laaj ndax moo ko way wala déet.
Ah.
Pour te dire da ngaa dénaturé way wi.
Ah.
Maa la ko wax.
Baax na.
Sinon lépp.
Yow booy way kon.
Pardon?
Booy way.
Pour la première fois, je suis tombé amoureux. Et cela n'a duré qu'une semaine.
Koy loolu? Moo ko way?
Fi nga may fekk de. Aywa, bismillah. Am nga express.
Express de mooy jumaa ja rek. Coow la jeexagul de.
Coow jumaa ja, jumaa ja ci fan, ñaari tali.
Ñaari tali coow la jeexagul de.
Coow imam bi.
Waaw.
Bu fi kenn indi benn problème de.
Ah, coow la jeexagul de. Kii jiite juróomi julli ci journée bi ak kii jiite àjjuma ji, moom daal coow la bari na daal. Ku ci nekk ak sa groupe.
Ñi noonu lañ ko lijjantee.
No, ku nekk fi mu lijjanteegul.
Ah, ña nga ca.
Ña nga ca de. Ah, nañ ko lijjanti waaye nañ ko lijjanti, am na yoo xam ni rafetul, rafetul ci diine ji. Rafetul sax. Ñaari tali ci boppam mérité wul loolu. Waaw, dëkk quartier bu toll noonu. Mérité wul loolu. Na kenn ki bàyyee rek.
Jiite de. Ndeysaan jarta.
Responsabilité bi ci ne sax. Responsabilité bi ci ne. Jiite ay nit. Wala boobu sa man la jébbalu naa ci yow. Responsabilité bi ci ne, su ko nit ñi xamoon. Ah.
Baax na daal.
Du lu ndaw de.
Doy na waar. Bismillah.
Beneen xalaas express bi. Salif Sow moo ñu ko wax. Yaa ngi dégg fan yi ñu ne am na benn jeune am, benn xale bu góor boo xam ne ci fàttali sax bokkoon na ci làmb académie. Ba jëloon ca deuxième. Ñu ne balu fetal lañu ko dóor mu faatu ca Sangalkam. Comme nag moom étudiant la woon en informatique lycée Limamoulaye. Ay naataangoom tey ji bu midi jotee, ci suba gi. Midi wala 11 heures, dina vérifier info bi. Mais ci la ñuy arrêté cours yi. Une façon pour ñoom tiis lu li am.
naqar
Waaw.
Dañ ko tiire bal.
Bal lañ ko tiire mu faatu ci li info yi ñu jot.
Comme enquête baa ak waa police, en tout cas bala ko rey moom. Ah, léegi nag police dina ko wala gendarmerie ña ca nekk daal dinañ ko leeral. Mais loolu daal moo ci am tey foofee ca Limamoulaye tey ci suba gi. Ay naataangoom, ay camarades de classe am dañuy arrêté jàng bi juste pour ne dañuy naqar loolu. Am na it yeneen doomi aadama yu ñu faat. Ñaa ngi wax waa rédaction ñu indil ma info yi, ñu jàllale ko ci xalaas.
Incha Allah.
Ñu doore ak bii Cheikh Anta Diop moo ñu ko yónnee. Kii benn xale bu jigéen la boo xam ne am na 19 at, 19 ans, di wuyoo ci turu Rugi.
Rugi.
Waaw.
Rugi yatu.
Keroog 4 avril ca la ko ay mbokkam gëj a gis. Ni mu demee mooy ci altine ji dafa newoon day dem seetaani série Wiiri Wiiri. Mag ji tere ko. Mu xuloog mag ji. Ci la ko seen waa kër gëj a gis. 4 avril ba Waa, ci beneen kër.
dem seeti ko, seetaani ko ci benn kër.
Ci ak booba ba léegi, 4 avril ba tey la du suma juumul. Xamuñu ci lu mu nekk. Te nag li gën a doy waar mooy ñi nga xam ne ñoo jóg di ko yëgle. Doomu ndénkaane la ci ñoom, maanaam juruñu ko. Dañ leen koo dénk. Su ma juumul ci ni maire bi waxee, yaayam dafa génn àdduna. Ñu jaaxle trop nag. Léegi nag tax ñu dem RFM Thiès. Gisee jeeg Cheikh Anta. Ñu déglu ñun ñu déglu femme bi.
Maa ngi tudd Dieynaba Ndiaye. Maa ngi dëkk fii cité ouvrière. Léegi Ci Balaabe, waa sama kër sœur laa nekk.
Balaabe.
Ñu koy wax Faat Lam. Sunu doom daal moo réer, muy Keccel. Rogi Jóob la tudd, mais Keccel lañ koy wax.
Turu tukulóor la.
Waa, Keccel ay tukulóor lañu. Mu dem ba mu demee ba léegi nag, mardi ba xëy suba teel dem. Ba mu demee ba léegi nag kenn gisu ko.
Jour 4 avril bi.
Muy jour 4 avril bi ci la dem. Bi mu demee ba léegi daal kenn gisu ko. Fu ne seet nan ko, wër nan ba sonn. Jigéen la, am na 19 ans.
Waaw, mooy photo bi nii.
Waaw, mooy photo bi, moo sol robe rouge. Waaw, ki mag la, 19 ans. Léegi daal dañuy ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, ku ko waay mën na gis fu mu mënti nekk na ñibbisi. Ndax ñun lu ñu gën a metti si moom mooy xamu fi, yàgg na ci Cees gi.
Daawul génn daal.
Daawul génn, xamu fi dara. Ndax moom yaayam dafa gaañu, bi yaayam gaañoo lan ko jox.
Kon tantam ji moo ko yor.
Tantam ji moo ko yor, yaayam dafa gaañu. Bi yaay ji gaañu boobu war na am ay 8 ans, ci lan ko jox sama mag ji mu yor ko. Bi mu ko yoree nag ba léegi xale bi xamul fenn, marché, kër ga. Gisuñu ci moom benn xarit boo xam ne dina ñëw di ko seeti, wala moom mu tàggu nu mu ngi seeti xaritam, amul. Du dem fenn. Li nu metti si moom daal ñi ngi ko am keroog muy jour 4 avril ba mu demee lanu am lu nu metti si moom.
Dafa am lu ngeen ko def ci kër gi mu dem wala?
Waaw, dafa joteeg magam bu góor. Magam bu góor la joteel, ndax dafa ne day seetaani Wiiri Wiiri, ñu ne ko Wiiri Wiiri commencé gul.
Fan la ko waroon seetaani?
Ci koñ bi foofu, benn kër. Ci kër gi ni jàkkaar lool. Ñu ne ko comme Wiiri Wiiri commencé gul, ñëwoon nga toog si biir ba Wiiri Wiiri commencé nga dem seetaani. Léegi mu bañ. Mag ji ni ko jógal ci mbedd bi nga taxawu xale yu góor yi, mu bañ. Mag ji ni ko forcé ko dugal ko ci biir kër gi. Mu tontu mag ji, mag ji dóor ko. Bi ko mag ji dóoree nag mu daw sama benn kër sœur bi nekk cité ouvrière, kër Adja. Mu dem foofu, mu demee foofu ci guddi gi jëkkëru Adja indi ko. Bi mu koy indee jox ko tantaam ni ko mi ngi nii dafa daw laaj, ñu expliqué ko. Mag sama jëkkëru mag ji sax sa rakk ji sax nee na ko man lii nga def bu doon man ne dinaa la dóor ba nga bëgg a dee. Ana xale bu jigéen ak taxaw xale bu góor ci mbedd, te buñ la nee dugal da nga war a dugg.
Kon dafa am xale bu góor mu taxawaloon.
Dafa am ay xale yu góor yi mu taxawaloon ci xale yi koñ ba la rek.
Xamu leen woon ndax am na far wala?
Xamuñu ko de, xamuñu ndax am na far wala déet, ko ndax présenté wu ñu ki mooy faram, te ñu ni gisuñu góor di ko seeti. Kon boog ñun lu ñu gis lu ñu xam ci moom rek la ñuy wax. Bi ñu ko waxee loolu nag mu ñëw fanaan, bu mu fanaanee mu xëy suba daal di dem. Bu mu demee nag génn dem, tantaam mi bi muy génn yëgu ko, ndax moom tëdd na yeewu ko jàppante waat ak nelaw mu génn. Waaye suñu dëkkandoo bi ko gis bi muy dem nee na gis na ko muy dem, waaye dafa foog ne dafay jënd mburu comme chaque jour mooy jënd mburu, mu foog ne day jënd mburu, ndekk mooy demam.
Da daan jàng wala?
Tailleur la doon def moom, mosul dugg école.
Mu doon defee tailleur ca koñ ba.
Ca koñ ba lay defee tailleur. Parce que sonn naan, man maa ngi nii bëgg dellu ndax toppatoo sama liggéey, mënumaa dem. Jaaxle nanu, sonn nanu ngir Yàlla ak yonent bi, foo mënti nekk Keccel ñibbisil, sonn nanu trop. Day déglu xalaat suba teel la yeewu dem jëndi suukaram ak yépp teg, xaar mburu jot mu dem jënd, tànk dégluwul émission ba mu jeex du génn nekk.
Keccel Bubs ak Mamadou Mouhamed Ndiaye ak Ndoye Bane ñoo lay ñaan foo nekk rek na nga dellusiwaat. Keccel Waaw, comme daf ñuy déglu tout le temps.
moo gën de.
Ah, te tant que ñun waxuñu ba noppi du génn néeg bi. Kon Keccel ñoo ngi lay ñaan ah nga dellusiwaat.
Mag ji koy dóor it na xam ne mbaam yi léegi sax ku leen dóor ñu fayu. Waaw, dóore moom du yëfu nit.
Waxtaan rek.
Voilà, nit mën nga am li nga bëgg ci moom te doo ko dóor, surtout jigéen.
Surtout ñu kuñ la dénk sax.
Nit su la dénkee doomu aadama, responsabilité la de. Loolu su amee, soo ci amee ndam, sa ndam la. Da nga koy bëgg a ndamoo, maa ko yar, maa ko yar. Waaye su safaan ba ñëwee tamit, yowa de.
Yawa de.
Waaw, loolu moom jigéen ñi nag laa ciy interpellé lu bare bari. Ndax jigéen ñi souvent dañ leen di jox doomi jàmbur, mais dañ koy torturer, torturer, torturer ba su xale ba demee ba màgg nag ba mën dara. Xanaa xamoon ni paasu Màkka yi am ñu ngi koy jox ñoo xam ne mérité wuñu ko de. Ay mbéj la de. Gaa yi ne naan ay dóor la. Nga jël benn xale ñu jox la ko ba mu nekkee xale, nga koy torturer, sonal ko, di ko def yu bon, di ko def yu bon, di ko def yu bon, ba mu màgg tekki di la jox paasu màkk. Gàcce nga koy jëlee.
Est-ce que
Waaw, am ci yoo xam ne nit war na koy moytu. Waaw, na koy moytu.
Beneen mbir. Xalaas Express la. Na ko waa Sénégal bàyyi xel. Benn maire la boo xamante ne ji day muuru, yor benn sac, yor kurus. Bu ñëwee danaan la may ma ma julli, dama bëgg a julli. Wala mu ne la dama bëgg a lekk, dama xiif. Ñaari boo ko ci may, bu jullee ba pare wala bu lekkee ba pare, dana la sant gërëm la. Dana génne lu mel ne parfum pour ne la maanaam daal dala koy piisal pour wane dafa kontaan ci yow, mag ak maanaam meer rek ni ñu baaxee. Bis boo ko fóonee yàqu nga. Bis boo ko fóonee. Am na kër goo xam ne dafa dugg, def na ko ku jigéen ka ca kër ga, def ko doomi ku jigéen ka, maanaam def na ko fa ñetti nit. Dajale seeni téléphone yóbbu. Na ko sénégalais bàyyi xel.
Bu la ko defee ba pare, lu mu la wax rek da nga naan.
Dee da ngay daanu. Noonu lay koy pompe parfum bi mu lay pompe.
Da ngay tëdd
boo koy noyyi di daanu.
Te kër, xanaa kër ci kër yi wéet yi lay dugg nag.
Voilà.
Kër yi wéet yeeg wéet, xam nga suba gi nii ñëpp liggéey nañu. Jànq baa fay des wala benn maire. Wala femme bi nga xam ni mooy dëkk jabaru borom kër gi. Xale ya jàngi nañu. Xam nga yooyu wóorul.
Wóorul.
Te Sénégal dañoo tàmm nga fëgg rek ñu ubbil la ni la toogal.
Ak teraanga ji rek.
Waaw, ubbi rek ñu la toogal. Léegi jamono ji moo tamit moo soppiku. Nañ taxaw ci buntu ba, koy seet Ndoy Baan laay seet, nekku fi. Koy seet Nogoy Jóob laay seet, Nogoy Jóob nekku fi.
Te bañ a ubbi.
Waaw.
Bul ubbi.
Bul ubbi. Kër yi sax nañ ciy def bën bën di yërndu di xool ki kokkan la.
Nañ ci def.
Wóorul. Gars yi xam nga ginnaaw nit ñi dañoo baax, mais defkatu yu bon yi ñoo bari ci dëkk bi. Soo waxee ñu naan Ndakaaru tubaab tubaab lu gaa ngi fi, mais tamit sécurité. Nit ñi dañoo mën a def lu bon. C'est comme sa mbokk yi ñëw sa biir kër def la lu bon, waxtuma la ak jàmbur bu jóge fële.
Moo taxit beneen Xalaas Express lu doy waar fële ca tournalu yëmbal, benn waay bu ñu naan Mor Fall, am 42 ans, dafa génn ci benn boutique rek daanu, Yàlla def mu faatu.
Ndeysaan.
Dafa génn ci boutique bi rek daanu, fa la yam. Nee nañu daal dafa amoon dafa crise, ndax dafa amoon asthme. Loolee xibaar la boobu waa police ñoo ko joxe. Moom Mor Fall moomu toll ci 42 ans, Malika la dëkkoon. Sapeur pompier ñoo yore ab néew jamono ji. Ñoo yore néew ba. Gërëm ci Salif Sow mi joxe boobu la information. Am déet.
Port bi tamit gis nga fii nii nu mu tuddati Yaraax. Am na benn secteur boo xam ne gars yi dañuy tere ku fa napp. Dañ leen di tere ku fa napp. Suñu fa demee di fa napp, am na ñu leen ko ñu leen dàqe ji. Pour tere leen ko ci information yi ma jot. Ña leen di dàqe ji dañu leen a dàq ba mbëkk gaal gi. Gaal gi këpp. Am na daal musiba bu ca am. Boo xam ne film bi nii biig la xew. Coow laa xam naa ni coow li fii ak ngoon di ngeen ko dégg.
Dañ ko dégg.
Waaw.
Kan baax na.
Am na lu ca xew daal.
Animatrice boobu noonu tey def confrontation ci 2STV, nu mu tudd te am yaram ni.
Bijou Ngoné.
Waaw.
Bijou Ngoné.
Waaw.
Ngoné Mariama Jagana. Passeport am a ngi nii. Am na ay visa France ak yooyu, da koo fàtte ci benn.
Bijou xamoon naan dina ko fàtte.
Da koo fàtte ci benn taxi, taximan bee ko dawal indi ko ba fii.
Na ñëw confronté.
Bijou 2STV. Du noonu la.
Waaw.
Sa passeport.
Na ñëw fii confronté wu.
Na ñëw fii fay 500.
Ba pare ñu confronté wu ak moom.
Confronté wu ak moom.
Voilà, c'est ça.
Mais Ndoye.
Waay.
Yow est-ce que yow boog sa confrontation ak Bijou dina neex de.
Nu du def 30 secondes.
Da nga koy jël.
Mooy yow. Naa ko génne saako yi, génne ko stade bi.
Kàpp
Ma koy jël. Ay Bijou mooy bëgg muy woo gars yi di leen napp foofu leen wàññi.
Di jaay xadar.
Waaw, di jaay prek mi ngi nii sànni passeport.
Ñoo la gën a aay.
Waaw yow. Bijou moytu.
Sa passeport a ngi fii. Caddi caddi.
Waaw.
Boo fi mënee jaar jël passeport bi, xam nga booy caddi caddi.
Non, non.
Xamoo caddi?
Non, non.
Caddi caddi xamoo ko?
Man ñi ma xam bariwuñ de.
Xam nga booy warga yow? Xamoo booy warga?
Déedéet.
Xam nga réew?
Déedéet.
Xam nga booy réew Sandaga?
Non, non, non.
Booy réew ñëpp ko xam Sandaga.
Man daal xam naa fenn foo xam ni. Xam nga fa.
Muy fan? Kàmb ga.
Fi ñuy jaayee hardcore.
Hardcore, waaw, kooku foofu mooy ci lapin lapin.
Waaw.
Kanje frère ci angle bi noonu.
Waaw.
Foofu ñuy taxaw noonu di waxtaan.
Mais hardcore bi garaaw na de.
Foofu mooy hardcore. Am na tam kàmb gi si kase si ki mu naan ak kàmb la. Foofu kàmb la.
Waaw.
Foofu la ñuy watoo. Gisoo ma ne ma watoo watu bu rafet bi.
Kon tey ma dem wattu ji foofu.
Waaw, da ngay dem watu ci kase.
Man ruqu disquette laa xam.
Non, ruqu disquette ci beneen boor bi la.
Ah, man de hardcore laa xam.
Amoon naa fa table.
Ah, amoon nga fa table. Xam nga galerie? Ah non nag, yéen nag du ngeen ay boy Dakar. Xamoo galerie? Yow xam nga galerie?
Galerie xam naa fa.
Galerie Paye.
Waaw, soo rombee.
Fi tailleur yu bëri yi nekk ci boo rombee métti sakana ba woon, romb Marème Gueye, rue de Thionk noonu.
Xam naa, waaw, soo
Dugg galerie Paye.
Xam naa foofu galerie moom xam naa fa.
Bant ya.
Ah.
Bant ya.
Bant ya ci ay dibi lañ fay lekk.
Bant ya xam naa Bant ya xam naa fa.
Foofu tamit xam naa fa.
Mais gis nga dem ak màkk gi. Na ci gars yi di def ndànk.
Demu màkk gan.
Bayu màkk su xewee.
Waaw.
Agence yi.
Waaw.
Agence kees ku mbur yi.
Waaw.
Dañuy bari ci dëkk bi. Ku jóg ni agence laa yor, jël xaalisu nit ñi lekk ko.
Ah.
Suba naa la ci indil benn élément. Waaw. Da ngay jël bu Mouhamed Ndiaye mii màkk jóg rek mu yori këyitam ni agence laa yor, encaissé nit ñi dem màkk go jot, ñoom encaissé dem ci aéroport bay toog di xaar, mu naan la ambassade bi lii, état bi lii, ambassade bi lii, état bi lii, ministre bi lii.
Ba yóbbu sa xaalis.
Ba moom day dem bala fi.
Mais defoon nañ ko fi.
Maa ngi fekk élément
dem màkk day bàyyi fi pèlerin yu dul jeex.
Voilà.
Maire jooy.
Voilà, boobu nag moom maa ngi ceeg élément bu doy waar boo xam ne ñaar ñu ko sekk. Boobu bu garaaw.
Mais loolu daaw la woon, mais corrigé nañ ko ren.
Mais Daaw jéeg la woon, mais daaw ci boppam am na ñu encaissé
Non, daaw jéeg la woon. am na ñoo xam ne demuñu woon.
Mais Dafa am ñoo xam ne loolu seen traite la.
ba léegi demuñu.
Su dem ak màkk gi jotee dañuy wër di encaissé ay xaalis, naan agence la ñu yor, fekk soo demee ay courtier la ñu. Mais suñ demee di lijjanti sottiwul, dañuy pour nga jotaat sa xaalis problème la, doo jot sa xaalis, jot sa passeport, mu doon mbir mu doy waar. Bu doy waar a doy waar.
Bu subaa ñu waxtaane ko.
Waaw, ñu waxtaane.
École primaire Medina Kell ba nekk Kër Massar.
Waaw.
Fam ay bandi yu fa dugg démb. Dajji bureau directeur ba, cambriolé ko. Jël ordinateur directeur ba ak noti élèves yi ak données yi nga xamante ne ji daal ça concerne l'école. Ma nga ci ordinateur mu yóbbaale.
Élèves yàlla de.
Ma ëpp naa wax.
Ñoo bëgg a yokk seen i note lañ bëgg a yokk de.
Bàyyi noonu, bàyyi noonu.
Seen i note la ñuy yokk de.
Ah, pour yow élèves yi ñooy premier suspect.
Waaw.
Bii nii Ndate Diop moo ñu ko jox.
Benn agence mu ne. Le pèlerinage, ça risque encore d'être pire cette année.
Ah, baax na.
Pèlerinage bi, Macky Sall, gars yi avisé nañ la de. Nee nañu pèlerinage bi, ça risque d'être pire encore cette année.
C'est parce
Ministre des affaires étrangères, gars yi avisé nañ la, nee nañ pèlerinage bi, ça risque d'être encore pire cette année.
Dafa bari ay coxeur.
Avisé naa la nag, Waaw.
Coxeur yi ñoo ci bari. Agence coxeur yi ñoo ci bari.
Aca demal ci bi ci topp.
Mun ñoo yóbbu nit sax Jurbel.
Suñu wàll def nañ ko.
Waaw, jeex na.
Bu jafe-jafe amee nag.
Ñooma.
Ñooma, ñun suñu wàll def nañ ko. Bisimilah.
Ndate Diop moo ñu indil xalaas bi.
Ndate ci boppam.
Men.
Ndate men.
Ndate.
Bisimilah.
Chef desk wolof.
Waaw, Ndate Diop.
Mi ngi noonu.
Xam nga sama goro la.
Ah bon? Kooku xaw ma ko woon.
Dëgg la.
Sama grand frère la de. Boy Pire la de. Xamoon ko ci lool.
Sañu xóor.
Waaw, Ndate Pire la dëkk. Waaw.
Bisimilah.
Xam nga benn xale bu jigéen boo xam ne dafa jóge dëkk ba ñëw fii Ndakaaru di liggéey. Bu ngoon jotee wala bu xëyee yóbbu élèves yi, bu ngoon jotee mu dem jëli leen. Keroog nag mu yóbbu leen ba pare gëlëm, xamatul fu muy ñibbi. Muy wër dëkk bi rek. Di wër dëkk bi rek ba benn waay for ko andi ko. Wax nag Ndate, ñu déglu.
Benn xale bu jigéen la, ay atam war na toll ci 15. Moom mi ngi jóge ci Koungheul ci li mu wax, waaye ay waxam bariwul noonu. Dafa ñëwoon ngir ut liggéey. Tey ñu ni ko yóbbul gone yi ñu dem jàngi, mu dem yóbbu leen. Bi mu dëppee gëlëm, xamatul yoonu kër ga fan la pour mu ñibbi. Benn waay ju baax moom moo ko for indil ñu ko. Yow nan nga tudd?
Soxna.
Soxna nan?
Seck.
Soxna Seck, dëkk fan?
Koungheul.
Koungheul. Lu la indi Ndakaaru?
Liggéey.
Liggéey. Fan ngay liggéeyee?
Kër Tànday Njaay.
Kër Tànday Njaay.
Fan la, ci ban koñ fii ci Ndakaaru?
Xaw ma ko de.
Xamoo ko. Kan moo la booleeg Tànday Njaay?
Aïssata Diallo.
Aïssata Diallo.
Diallo.
Aïssata fu mu dëkk?
Xaw ma fu mu dëkk.
Kañ nga ñëw Ndakaaru?
Alxames bële paase.
Alxames bële paase. Kon def nga fi une semaine.
3 semaine.
3 semaine. Lan moo la indi Ndakaaru?
Liggéey.
Kon kër Tànday Njaay ngay liggéeyee, mais xamoo Tànday Njaay fan la dëkk fii ci Ndakaaru?
Déedéet.
Nan la demee ba nga réer nii? Mën nga ñu expliquer?
Damaa yóbbu woon ay xale.
Foo leen doon yóbbu?
Jardin.
Jardin. Jardin bi fan la nekk?
Xamu fu mu nekk, ñoom ñoo ko xam.
Xale yi ñoo ko xam.
Waaw.
Nga yóbbu leen ba ci école bi?
Waaw, dafa waxoon naa yóbbu, naa leen, naa dem xool école bi, ma indi xale mi 5 heures yi, ma dem indi doomam bu ndaw bi.
Yóbbu leen 5 heures nga dem jëli leen.
Waaw.
Waaye yow bi nga leen yóbboo ba léegi ñibbiwoo?
Déedéet, xaw ma yoon.
Xamoo yoon bi? Lan moo tax xamoo yoon bi? Da nga gëlëm?
Damaa gëlëm kay.
Mais xamoo gone yi nañ leen tudd?
Bintu ak Adama.
Bintu ak Adama. Nan lañ sant?
Bintu di Njaay la sant.
Adama?
Adama jàpp ma santam bi.
Ñoo bokk ndey ak baay?
Déedéet, seen yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Seen papa nu mu tudd?
Seen papa xaw ma leen de.
Kon daal yow kër ga da nga fay liggéeyee, waaye xamoo ban koñ la nekk, xamoo aussi fii ci Ndakaaru tey jii boo fa doon dem mënoo faa yóbbu sa bopp.
Déedéet.
Xàmmee woo dara ca koñ ba loo xam ne nii ñuy màndargaal ni koñ bi buñ la fa yóbbu woon di nga xam ni fi nga dëkk?
Xàmmee moo ko de.
Ndakaaru fii amoo fi mbokk. Kon kër Tànday Njaay boobu fa nga dëkk?
Waaw.
Danga fa waroon a toog nekk ak moom?
Waaw.
Di ko liggéeyal. Ah, kon xanaa ñu jéem a wax rek say sa waajur bu góor naka la tudd?
Buuba.
Buuba Sekk, dëkk Koungheul.
Waaw.
Sa yaay?
Yaama Sall.
Yaama Sarr Sall. Ñaata at nga am?
Xaw ma ñaata at la am.
Xamoo ko. Xale lu jigéen la, mi ngi léttu ay létt karaw, sol ab t-shirt bu weex bu ñu bind "Je vote", ak woddoo benn sër bu bari ay couleur yu mauve, marron ak noir. Kon daal Mamadou Ndoye Bane mi ngi noonu, moom dafa yóbbu woon ay xale. Tantaam moo ni ko pour mu yóbbu leen ci l'école ba, pour mu xam école bi, bu 5 heures jotee mu ñëw jël si leen. Moom nag yóbbu na gone yi ba ca l'école ba, dëpp, xamatul yoon bi, xamatul fan lay ñibbi. Moom xamul ban koñ la dëkk. Lim ci jàpp moom mooy kër Tànday Njaay la nekk. Kii di Aysata Diallo moo ko boole woon ak Tànday Njaay. Loolu lañ ci am. Moom soxna Sekk lay wuyoo, xale bu jigéen bi am na lu jigee 15 at. Papaam tudd Buuba Sekk, yaayam tudd Yaama Sàll.
Pour muy leer, Ndakaaru xam nga taax yi dañoo nuroo.
Waaw.
Xam nga dëkku kaw yi koñ yi day yaatu nii rek. Am ay kii noonu. Mais Ndakaaru koñ yi dañoo nuroo, koñ yëpp tali la.
Mais moom Koungheul la dëkk, Koungheul kay du dëkk kaw.
Fexeel ba Koungheul nekk dëkku taax. Fexeel ba ku yow xàmmee woo sax dëkku kaw ak dëkku taax. Yow ni nga soofee, da nga soof. Ah, yow Thiès sax di dëkku kaw.
Jurbel nag.
Ay Jurbel di dëkku kaw nga naan la.
Ah.
Jurbel kaw ga la.
C'est que man Jurbel moo ma jaaxal.
Non, Jurbel ville la de.
Waxuma ne Jurbel du ville de, dama ne. Jurbel dëkku kaw la. Fii dëkku taax. Ñeent la. Dëkku taax ñeent la. Dakar, Tëngéej, Saint-Louis, Gorée dans une moindre mesure.
Naka la ñuy xàmmee dëkku taax?
Dëkku taax mooy taax yi.
Seen taax yi baaxul, dëkk yi ñu fi lim yëpp seen taax yi baaxul.
Taax yi kay dañoo
Ay taax non, bu fekkee dëkku taax mooy dëkk bu ami taax.
Waaw.
Kon booleel Touba ci dëkk taax yi.
Wuy ma, Touba ngi soogi am taax.
Ndax ba tey mais boole ko ci rek.
Waaw, wuy ma léegi rek la taax yi léegi la.
Waaw, mais yow dëkk yi nga wax ni ñoo am ñooy dëkk taax yi, tubaab yi ñoo fi def ay kër yoo xam ni.
Waaw, loolu Moo tax ñu naan
ñoom seen taax yi baaxul. taax yooyu taax yëpp ay njugu ba fa dëkk.
Wuy ma, waxuma ndax taax yi baax naam baaxul de.
Waaw.
Loolu la ñuy woowee dëkki taax.
Dëkk boo am ay tabax. Waaye léegi yow dëkk yi nga lim nii ñoo am ay tabax.
Mais Koungheul ak Pire mënoo leen fexe ba Ngaabu, Koungheul, Pire nekk dëkki taax. Bàyyi leen ma.
Léegi ñoo leen ëpp i taax sax.
Non, Ngaabu sax déjà dañ fay tere étage moom. Kooku
léegi ñun ñoo leen ëpp i taax. Dëkk yi nga lim ni ñoo am i taax, léegi ñoo leen ëpp i taax.
Waxuma ne amu leen taax de. Yéen a ngi soogi am taax.
Léegi dem nañ ba ëpp leen i taax nag léegi.
Wuy ma, waaye mënu leen fexe ba mu nekk dëkki taax.
Ah, fi ni nii ah kon de affaire war nañ koo seetaat nag.
Waaw, ba tey.
War nañ koo xoolaat toog daa ne ah nañ ñëwaat nag.
Pire.
Waaw.
Benn du ci dëkki taax.
Ñoo leen ëpp i taax fi mu nii de.
Waaw, bu yeboo na ngeen ami taax.
Seen taax yu nëb yi nga xam ne soo ne ko yaamu daanu.
Est-ce que taax mu taaxum Njuga Kebe mi?
Waaw.
Am na benn bu ni nuróol foofu noonu.
Fan?
Fan fi?
Foofu noonu. Pire.
Waaw. Fan Pire. Waaw, mu am yu ko gën foofu nga naan ma lan.
Yow yaa ñeme yàlla dëgg.
Ñëwal Pire rek.
Yow. Yaa ñeme yàlla dëgg.
Ñëwal Pire.
Fa ñuy bayee ñambi ja.
Waaw.
Xanaa ñambi ja ci kaw taax yi lañ koy bayee.
Waaw.
Yow may ma jàmm waay. Wax ma lu ci topp.
Non, avant ñuy egg ci bi ci topp.
Waaw.
Xale bu jigéen bi gannaaw buñ ko dimbalee ñaanal ko mu gindi ko. Nit ñiy jël ay bon di leen dénk seeni doom. Nañu xam bu baax a baax fu seen.
Jànq bi xàmmeewul koñ yi.
Imagine toi mu jëlee woon xale yi ànd ak xale yi réer. Mu nekk beneen problème.
Waa Koungheul li ngi woote de.
Xale yi jooy moom muy jooy, loolu beneen problème lay doon. Xam nga lii nii sax moom dong réer après for nañ, mais tey bu jëloon boy yi gëlëm gi mu gëlëm ànd ak boy yi réer.
Dëgg la.
Mu nekk benn fitna.
Fii tax dañoo nuroo de toute façon. Xale bi réer mi ngi tudd Soxna. Ah, papaam tudd Buuba. Wuy ma. Waa Koungheul.
Waa Koungheul ñu ngi commencé réagir. Waa Koungheul nee nañ dañuy kaas li nga ni lu dox du dëkk.
Mais Koungheul du dëkku taax.
Ah, mais bal tooñ.
Waa léegi.
Waaw, bal tooñ.
Atte ñun Ndoye Bane. Mohamed.
Waaw.
Est-ce que Koungheul dëkku taax la?
Déedéet.
Non. Wax ma bi ci topp. Silmaxa bi lan la?
Silmaxa bi agresseur yi la lancé message.
Agresseur yi.
Waaw.
Agresseur.
Waaw.
Bismillah.
Wala agresseur yeeg sàcc yi. Soo ay jox ñu déglu silmaxa bu jigéen bi.
Waaw, man silmaxa laa, mais damay def saa yu ma xëyee di yalwaan. Damaa yore sama ñaari doom. Léegi seen papa dañoo divorcé ma ak moom, mu bàyyi ma ak xale yi. Léegi xale yi ay jigéen lañ, ma yore leen. Léegi sama mag bu jigéen laa nekkal. Comme xale yi war naa leen inscrire ñu jàng te aw ma moyen, te man au moins jàng naa, moo taxoon ma bëgg sama ay doom jàng man tamit. Léegi 74 000 yooyu may xëy àjjuma bi passé, maa ngi yore xaalis bi, fekk dama ko dénkaane woon, ma dem ci ki ma ko dénk ni ko jox ma xaalis bi parce que dama ko war a yóbbu ci benn yaa Seyda bu nekk foofu, internat la yore. Ma xëy àjjuma bi di yóbbu xaalis bi di dem. Après bi ma demee maa ngi jël sama saak def si mbuusu yére boobu si laa jël taatu saak bi noonu ma dugal si kalpe bi. Damay yelwaan foofu. Léegi bi ma demee midi écart yooyu daal ma quitté fa. Léegi bi ma fa quitté presque maa ngi egg si ay 13 heures yooyu croisement jàmm gën. Léegi nag bi ma yéeg si bus bi numéro 84 la, dama yéeg waa ji yéeg. Léegi bi ma yéegee waa ji yéeg, bus bi départ muy waxtaan. Ñun mën nañu bañ a xàmmee sa jëmm, mais sa voix soo waxee dinañ ko xàmmee. Léegi bi bus bi départ moom mi ngi nekk si bus bi di waxtaan di waxtaan ba mu yàgg ñu dem ba jàmm gën. May wàcc, mu ni ma soxna si dangay wàcc, ma ne ko waa, mu ni man fii laay wàcc, kaañ dem ma dimbali la. Xàmmee naa baat bi de, ba fi mu toll nii su ñëwoon taxaw wax dinaa xàmmee baat bi. Léegi bi ñu wàccee mu def nii jël droite di ma awale ci yoonu pont bi. Ma ne ko man duma aw ci pont bi parce que man dama am habitude di jéggi tali, jàllale ma ci tali bi wala nga bàyyi ma ma taxaw ñaan ku ma jàlle ci tali bi. Mu ni ma non, dama lay dimbali parce que tey vendredi la te soo fi taxawee yenn durée yi oto yi dañ lay romb di romb, doo mën a fexe ba jéggi. Ah, ma jàpp confiance ci loolu, mu jàpp sama loxo jàlle ma ba ci pont jàmm gën ci kaw. Ñu yéeg di yéeg ba mu yàgg, fekk maa ngi lonkoon yi benn sac amee. Ñu yéeg ba mu yàgg mu ni ma in ma teel la sac bi parce que ni nga yéegee sac bi dafa diis. Ma ni ko non, samay tànk mooy metti mais sac bi diisul, bàyyi rek ma téye sac bi. Mu ni non, dama lay jàppale rek, xam nga rek. Mu laaj ma sac bi, ma ni xëy na kon damay dimbali, ma jël sac bi jox ko. Léegi bi ma ko joxee sac bi, Ñuy dox di dox ba mu yàgg, mu ni ma léegi pont bi yaa ngi ci wàccikaayu pont bi daal. Léegi am saag bi, ji saag bi, jël li si nekk, ma dem ba wàcc pont bi daal, sama fit bi tëb daal. Ma tijji saag bi ni xaaral ma fuyete avant dara di xew. Ni ma defee ni roof sama loxo rek, dajuma kalpe, dajuma dara. Léegi nag man tam may ñaax sama mbokk silmaxa yi tamit ñu bàyyi xel ci pont jàmm gën bi, parce que baaxul. Kuñ ci yéegal tamit mën nañ la def même chose. Man tamit yéen agresseurs yi laay ñaan, silmaxa ku ko joxatul waroo koo agressé. Silmaxa yi daal maa ngi ñaan képp kuñ ni kaay ma jaarale la ci pont bi, na nga bu fekkee ni daal mënu leen a bañ a agressé moom, handicapé visuel yi moom bàyyi leen fi bañ leen a agressé. Waaw, ndax li ñuy am bariwul, ci nit ñi rek la ñu yaakaar ñu ñuy dimbali, ci yalwaan mi rek lañ koy am. Ngir Yàlla yërëm leen ñu ñun silmaxa yi, ngeen bàyyi ñu fi. Ndax nag agressé bu demee ba ci silmaxa nag ça devient très grave, mi ngi bëgg a ëpp na. Dama leen di ñaan rek yéen agresseurs yi ngeen yërëm ñu, ndax ñun ay silmaxa lañ. Agresseurs yi tamit yërëm leen silmaxa yi daal. Yéen daal koo leen mën di agressé ñun buñ ci bokk, ndax nag ku saraxatul silmaxa bàyyi koog li mu yore.
Lu ëpp tuuru nag.
Lii mooy xalaas nag.
Moom dañ ko agressé wala dañ ko sàcc?
Non, dañ ko sàcc. Xam nga ñoom suñ la sàccee gi yëpp agressé ngay wax rek. 74 000 am lañ jël ci saagam. Woon na ma saag bi yëpp niñ ko jëlee tout ak fi mu ko defoon. Waaye moom message bi mu lancé mooy agresseurs yi nañ dimbali silmaxa yi. Ginnaaw mënuñoo bañ a agressé, nañ fi bàyyi handicapé yeeg silmaxa yi surtout. Waaw, ku dul gis moom dafa yomb agressé, dafa yomb sàcc. Waaw, amul jëkkër, ñaari doom la am, doon leen inscrit internat benn yaa Seyda.
Ndeysaan.
Fa la dem waaja def ko loolu. Waaw.
Non, mais ñoom it nañuy fàggu. Xam nga ko xamante ne ji buy agressé du doonati moom. Soit tux na wala am na lu mu jël. Kooku xàmmeewul ku silmaxa kuy gis. Ñoom nañuy moytu. Di
Xam nga ku gisul moom moytu du yomb ci yow.
Du yomb de.
Waaw, loolu it mi ngi ci de.
Waaw, moytu du yomb ci yow. Mais daal mu ngi noonu daal.
Doy na waar de.
Mu ngi noonu daal.
Lépp kenn mënu ko wax de.
Waaw, mu ngi noonu daal.
Lépp daal kenn mënu ko wax, mi ngi noonu. Mi ngi noonu.
Maa ngi leen di gërëm.
Waaw, di la sant rek.
Waaw, xam nga beñe tudd.
Yaa ngi ñuy wiccax mayonnaise bi nag tey moom yaa ñu ko wiccax bañ tooy xepp.
Beñe tudd mooy lan?
Beñe tudd. Tudd doom bu ñuy bu ngeen.
Waaw.
Bu ñuy tudd doom.
Waaw.
Beñe tudd.
Waaw.
Xam nga loolu beñe tudd.
Waaw.
Ndoy xam nga beñe tudd.
Waaw.
Nga xam ne ku ñëw jël.
Waaw. Waaw.
Ku ñëw ci ngénte li ñu jox la ci beñe bi.
Waaw, xam nañ ko waaw.
Malaga daa ñëw ci ngénte li ñu jox ko ñaari beñe, ñaari mbuusu beñe. Paris Saint-Germain ñëw ci ngénte li ñu jox ko quatre mbuusu beñe. Juventus ñëw ci ngénte li.
Waaw.
Ñu jox ko trois mbuusu beñe.
Waaw.
Kon Barça mooy beñe ngénte. Ku ñëw jël yóbbu.
Waaw.
Xam nga Barça. Xam nga Barça FC.
Waaw.
Moom laa tuddee beñe ngénte.
Lu tax?
Dama ne ah. Li leen Juve def noonu la leen Paris def di. Beñe ngénte, Barça mooy beñe ngénte. Ku ñëw rek wut ci beñe bi. Dem te beñe bi xam nga ko koy defar. Benn tànganaa dégg naa bu ne fii Mariste.
Mais am nañ fulla ju toll ne. Ku ñëw coppati seen beñe ngénte yóbbu. Bu ngoonee nga ndawtal leen.
Ah, da nga leen di
Remontada boobu ngay dégg.
Fii moom bu fi kenn waxati remontada.